CCPS, leader incontestable dans le domaine du sanitaire et de la tuyauterie, ouvre ses portes dans la ville sainte de Touba, au niveau du rond-point Héliport. Réew mi ku nekk jox cër CCPS, ñu daal di ñëw nag ubbi ca Touba, nga xam ne ñépp dañu leen ràññee ci sanitaire. Lépp loo bëgg ci sanitaire, jaaree ko ci chaise anglaise suspendue, ay armoire lavabo, ay baignoire et cabine hydromassage, ay levier de cuisine américain, ay chauffe-eau électrique ak solaire. Léegi soxlaatul ngeen di dem Ndakaaru wala ngeen di dem à l'étranger di commander quoi que ce soit. Lépp am na ci showroom bu CCPS bi nekk Touba, ci wetu rond-point héliport. Loo soxla ci robinet, colonne ou chasse d'eau, des miroirs LED époustouflants, des accessoires complets pour salle de bain anti-rouille. Toute la gamme de tuyauterie polyéthylène est présente à CCPS Touba sur toutes les dimensions. Des fontes de très bonne qualité avec toutes les dimensions, ainsi que des motopompes en collaboration avec la marque Chimg. Des fontes de très bonne qualité afin de promouvoir la consommation locale. CCPS fournit des tuyaux d'irrigation, des gouttes à gouttes, des rain pipers.
Yéen ñi nekk fii ci Sénégal wala bitim réew te am fi kër wala villa wala immeuble wala appartement wala ay bureau wala ay magasin te bëgg ku leen ko yoreel wala mu leen koy luyeel ci ay anam yu set yu sell, see ci leen gaaw wala ngeen jokkoo ak Agence Techno Habitat, ndaxte Agence Techno Habitat looloo ko tax a jóg. Ngeen dénk ko seeni bien immobilier, mu yore leen gérance bi ci ay anam yu wóor, ba fu ngeen mën di nekk seen xel dina dal ci lépp luy kaaraangeek location bu wóor te mucc ayib. Agence Techno Habitat mi ngi nekk cité Mermoz, ci wetu ancienne piste, villa numéro 89. Téléphone 77 394 73 73. Agence Techno Habitat mooy ca Habitat offert.
كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا.
Bâtiment Plus Import Export si Touba. Mbokk yi, ak si ngeen lépp lu ngeen itteewooti si wàllub caro import, caro ba gën, caro ba nga xamante ni moom la ñuy itteewoo si mboolem àdduna wërngal këpp. Jàpp leen ay caro yu ñu importé ba Espagne, Italie, Chine, si dëkk yi gën a mag a mag, ñu ràññee leen si wàllub liggéey caro. Dama ni mbokk yi, bu ngeen ko itteewoo si même réew, Bâtiment Plus Import Export du ca morom. Waaw, ñoo leen yembal ay caro sol faïence Italie, ay grès céramique italien, ay faïence espagnol, ay sol grès italien 40 sur 40, 30 sur 30, 60 sur 60, ay grès poli italien 60 sur 60, carreau de haut de gamme, ay grès italien tout genre, faïence venant d'Espagne 25 sur 40, 20 sur 30. Dama ni am nañu ay produits yu jógee Inde 25 sur 37 wala yeneen gox si àdduna wërgal këpp, ay faïence pour seen cuisine bu ngeen bëggee mu taaru rafet loolu. Bâtiment Plus Import Export agsi na, moo leen yembal ngir seen taaru waañ 25 sur 37, lépp mu ci neex. Waaye nag mbokk yi, ñëw leen ngeen découvrir sunu ay lumière. Am nañu ay contact dernière gamme, ay lumière intérieure wala extérieure. Am nañu ay spot sol escalier seen salon, fépp fu ngeen mën a bëgg si biir kër gi. Bu ngeen bëggee lumière ca kaw a kaw, ca kaw mur ba, ak si leen Bâtiment Plus Import Export mi ngi si Touba Daaru Xudoos, jàkkaarloog marché bi. Maktabatu Touba Daaru Sam si Touba Daaru Xudoos, mi ngi si yoonu Daaru Murti. Mbokki taalibe yi, bu ngeen fi agsee fekk fi Baye Serigne lay, moo leen yembal lépp luy jumtukaay ngir ngeen jaamu Yàlla, ngir yokk xam-xam, ngir seeni gëstu. Dama ni yemb na fi Alquranul Karim, ulumul Quran, ulumul xadis. Am na ay téere xam-xam yu wute, ay fiq, tawxid, tasawuf. Bu ngeen bëggee taarix, histoire wala géographie, lépp fi yemb. Ay téere xam-xam yi mag ñi bind. Bu ngeen bëggee ay téere version anglais, français, lépp a ngi fii daal ci Maktabatu Touba Daaru Sam. Ay téere Serigne El Hadj Mbacke, borom xam-xam bu mag ba, def ko si wolof di waxe Serigne Touba. Mboolem téere Serigne Touba yi ne féere si wolof ak it ay xasida yu Serigne Abdourahmane Mbacke. Maktabatu Touba Daaru Sam, mbokk yi, yemb na fi lépp lu jumtukaay ngir jaamu Yàlla, ay kurus, sajjaada, ay yëre yiw, jàllabi yu baax a baax, cuuraay nag fi la fekk baax.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg màgg fa rek dina ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen.
Bokk bi nga xam ne ci laa bokkoon.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Tomb bi ñuy fàttalante, gannaaw bu nu fàttalee sunu bopp, nu gën a fab sunu pas-pas, sunuy wax ak sunuy jëf yépp teg ko ci taqwallah. Bu ñu koy wuuj, Yàlla na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit, te ñu xam ne ñun ñépp am na njan bu diis ci ñiy jaar ci aw nit di dugg ci biir diine lislaam. Am na foofu dañoo wax ne bala faa kenn dugg ci lislaam, ñami jaare ca ñoom dafa am lu ñu koy laaj. Bu ko ko jaralee baax na, su ko ko jëralut ñu bàyyi ko mu dellu ca lam nekkoon. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Bokk yi, dugg ci lislaam xéewal gu rëy la goo xam ne ci nit ki, ci nit laa wax, bala may agsi ci ab jullit, dugg na ci ba noppi. Waaye lislaam li mu doon ci nit, ku ko xam dund ko, ku ca bëgg a dugg si dañ ko yàkkawliku, ubbil ko loo am ci fi fu mën a fu si mën a ubbi nit jaare fa. Ndax lislaam day def nit nit, day xamal boppam nit ki, waaye du gëmloo boppam nit ki. Lam koy xamloo boppam mooy daf koy xamal ne jaamu Yàlla nga boo xam ne yaag ñeneen ñu bari ak yu bari la Yàlla sàkk, andi leen ci kaw suuf si ngir ngeen jaamu ko fi daal. Kenn ku ci nekk ak na mu koy jaamoo. Bu dee ñun nit ñi, daf ñoo joxoñ joxoñ bu leer boo xam ne lam ñuy def loolu lépp luñ mën la. Mboolem lu ñuy def loo rek mën nañ ko, lu ñuy def loo rek mën nañ ko. Ba ci jëkk mooy kuy dugg ci lislaam day wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Loolu ku mën a wax mën na ko wax. Lu aw làmmiñam dëng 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 dëng, bu ñu bëggee mu wax ko mën na ko wax. Te it kooku bu ko bëggee wax mën na koo wax, ndax ñi ngay jàng yeneen làkk yoo xam ne mën naa gën a dëng fuuf, te dañuy fexe ba mokkal ko lool rub. Moo tax ku bëgg a dugg ci lislaam dañ ko ko war a jàppandalal. Waruñ ko caa teg ak njëg, waruñ ko caa laaj dara lu muy war a joxe door caa dugg. Bu fekkee kooka ma ngay dund lislaam dëgg dëgg, mos ko ta xam la ca nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon, kii de mos na dëgg dëgg lu neex lool. Ñu ne ko lu mu? Mu ne pas-pasu gëm Yàlla. Ñaareel ba mooy dugg ci lislaam. Ku ci dugg su ko yëgee di ko dund, na ko yéene ñépp, waaye te bañ ca xatal kenn. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon, lislaam yii moo ko tënk. Ba ca jëkk, nit ki Yàlla mën na ko ko joxañ wala ñu wax ko ko mu doy ko bu bëgg caa dugg. Waaye su fekkee tëj na tànkam ci yii, ma ngi ci lislaam. Bu xasee ba wax ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, nee na mbokkum jullit la. Su boobaa li ñu war a jox jullit yi ci ay xaq mu dox suñu diggante ñoom, dañ ko ko war a jox. Waaye moom it li war jullit daf koy daal di war a fa saasa. Su boobaa nag waxam joojee la koy fésal di ko dëggal mooy saa bu waxtu jotee ñu gis ko mu waaj dem fa ñuy jullee julli ji, wala su fekkee moom daal la fa nekk, mu ne fa yal banding ay yitteem dem taxawee ko ba mu àgg, mu dooroo dellu ca lam nekkoon. Jullit bi des na ko xam ci saa bu at jotee, bu dee ñuy liggéey ci lu dul am mbay, mu dem ca waroom xam-xam yi ne leen kat sama alal ji am na lu ci Yàlla laaj, waxoon nañ ma ko ba may dugg bu yàgg, ana nu ma koy génnee? Su dee lu mu war a génne ñu ne ko war na ko génne, su dee lu mu war a génne ñu ne ko war na ko ca génne. Waaye it nañ ko xool weeru koor ba xam da nga dem fekk muy ndéegu wala sax ndékki, wala da nga gis muy naan wala muy lekk. Su boobaa nag su dee mag la dañ koy laabiire, su defee sa jaan wàcc, jaanam wàcc, su defut yow sa jaan wàcc na. Waaye nag bokk yi dañoo xam ñi nañ xam ne dañu jëm foo xam ne fii ku dem doo dellu si waat. Te ña demoon Ña nga ca gën a bëgg, ñaanu Yàlla dem fekk leen léegi-léegi. Ndax ñu bari ci ñun am na lu ñu tàmbali loo xam ne dañ naan dañoo bëgg mu àgg ñu door a dem. Moo ne ka leen jël si day yóbbu leen foofee ñu ne fa, mu téye leen fa ci secret boo xam ne moom moo ñoom daal ñoo ko xam. Saa buy ñëw du wax kenn dara. Ñaata yoon la nit tëdd yeewut, gis nga lam jotoon a def, ca lañ koy àtte. Loolu du samay wax. Yuxaasabu al-mar'u ala ma maata fii. Pas-pas ba mu yoroon ca lañ koy àtte, lam doon jëf ca la ñuy xool. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na julli moo cay jiitu. Saa su ne ñu di ko fàttali, wa dhakkir in nafaati dhikra, fa dhakkir in nafaati dhikra, wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kon ku bëgg a dugg ci lislaam, nañ ko ko yombalal lool. Ana kii dugg ci lislaam, lu muy jëkk a yittewoo? Jërut tukki dëkk ak dëkk naan dañ koy yóbbu ci diw mu dugal ko ci lislaam. Xanaa dëkk ba mu nekk, bu fekkee ay jullit nga fa, xanaa am na kuy jiite jullit ya. Nañ ko yóbbu fa moom, ne ko kii dafa bëgg a dugg ci lislaam fa saase. Loolu amul xaar, amul dem dëkk ak dëkk, amul taamu diw moo ko ciy dugal. Ndax léeg-léeg ñuy taamu koo xam ne xamul ci lislaam dara, aw tur képp la yor. Kon nañuy dimbale ñiy bëgg a dugg mu gën, na mu gën a gaaw. Amul tukki dëkk ak dëkk, amul dem ci kanam diw mu defe ko fa. Ndax diw moom ñu koy defe ci kanamam di ko ca taamu, xamuñ ba xam Yàlla rafetlu na ak lislaamam am déet. Te mooy mën na koo xam, mën naa xam lu muy def loo xam ne ab jullit di ko def, mu xam ko xel teg ca tànkam, wa Yàlla suturaal na ko. Kon amul xaar. Lam gën a soxla mooy ñu tuddal ko baat yooyu moo wax léegi lu muy tekki. Dañ ko ko jëkk a leeralal bala ñu koo wax loo te doo xam li muy wax lu mu doon. Ci ak teg akuk teey akuk laabiire, bañ ko ko ba max rek ba mu sës ci miir bi, ne naa ko wax rek génn ci. Déedéet, dañ koy leeralal ashhadu lu muy tekki. Gis nga ma fekke ku ko wax ci xew-xew jamono jii sax ñu woo la, lu ñu saa bu ñu woo dañ la woo, ñu xamal ko loolu mu doon. An la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Lu ci nekk ñu leeralal ko ko bam dugg boppam. Loolu ka ko koy wax, su fekkee nam ko ko war a waxee la koy waxe, kenn mënu ko bañ, ndax day tàggale nit ki ak noteel. Yàlla rek moo lay moom, Yàlla rek mooy sañ ci yow, Yàlla dong ngay dékk say loxo di ko ñaan, ndax kurut Yàlla soxla nga Yàlla ba di ko ñaan. Loolu kenn mënu ko bañ te amoom xel. Su boobaa nag ñu wax ko ko ba mu mën koo wax ci làmmiñam, ñu wax loo ko ko, wax loo ko ba mu mokkal ko. Saa su ne ñu fàttali ne nit ñi mokkal di ko wax te duñ ko gis, mi ngi ne gàññ te du Alxuraan, du laa ilaha illa Muhammad rasulullah. Man koo jëfandikoo. Su boobaa it, bu fekkee waxtu tisbaar jot na, jant bi sowagul, tisbaar day dem ba jant bi so, nañ ko daal di wan nu ñuy jàppe. Jurut ma di ko tas muy gën a yaatu. Waaye su boobaa bu waajee ba dikk, kii daf koy wan nu ñuy jullee, taxawal mu taxaw, sujjóot, rukkool, nangam nangam, bu julli ak mu ne ko nii lañ koy def. Te teg ca tisbaar, teg ca takkusaan, teg ca timis. Timis moom nañ dem ci jàkka ja nga xool ni ñuy def, lu ñu def na nga ko def rek. Daal di koy fas yéene tàmbali jàngal ci suba sa nag, buy julli lu muy wax. Dugg ci lislaam tàmbali julli moom, sartuñ ca mu mën a julli door a tàmbali julli, déedéet, fa saasa rek. Ndax ba noppi nag ngirug dundam lañ lay doon. Saa su nañu fàttali nit ki fi ko julli di wàcce, kenn amatu ci ay bokkam yaakaar, kenn amatu ci moom yaakaar, mënatut, xamatut, sañatut. Yàlla na soree. Xamal ko koor lu mu doon, xamal ko aji Makka lu mu doon. Nit ñi amuñu alal di dem ñi ak voyage ak dem ak dikk kese kese kese, dañ caa am ndigal. Waaye asaka it Yàlla dalaa jox ne la joxal kee. Loolu it kenn ko amoom xel du ko bañ, ndax mi ngi joxe te xamul nu mu tudd. Su boobaa nag ñu ne ko boo jaaree fii, booy sangu nii ngay sangoo, fekk xamal sang nañ ko ba noppi, wax nañ ko ni muy sangoo. Am na nag ñoo xam ne dañ naan demal ca wana wan ko ko. Déedéet, ki ngay wan muy sangu doo dem ak moom ca wana wa, ndax am na loolu nit kenn waru ko gis ci nit ki. Mën naa taxaw foo xam ne daal jege na ko lool, naa ko defal nangam.
Wala boog moom ci boppam mu vidéo ko te fekk mi ngi sol mbubbam, wan ko ko nu mu koy defee. Fexe ba xam yomb na lool. Fexe ba xamal nit moo ko gën a yomb. Bari na luy xew loo xam ne doo ko yëg, doo ko tin. Bu dul woon ak machine yi xew léegi, doo ko mës a yëg ci àdduna. Dañ koy luxorcee fu sori di ko wane, te lii moo gën a yomb fuuf, moo gën a nekk ab liggéey. Su boobaa nag, ba mu tàmbali koo jëfandikoo, ñu di ko joxañ nag nit ñu yiw ñi, ña nga xam ne ña nga teg seen tànk ci diine lislaam ju leer, di ko jëfe, di ko waxe. La nekk ca biir seen diggante ak seen boroom nag, ñoo ko xam. Waaye nit ki, saa boo jaxasoo ak moom ay fan, da nga xam ba xam ku yiw la, saalix la wala du saalix. Soo jaxasoo da nga xam ne saalix la wala muslix la. Saalix nag, muslix a ko gën fuuf. Moo tax sëñ bu mag bi ñaanoon ci ab téere ne: "Wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa thabbitanhu bil haadil wa fi." Mooy koo xam ne jag na ba noppi di jagalaate. Waxoon na feneen ne ku bëgg a dem, wutal koy àndal. Tuubal nañ ko rek, dugg na ci lislaam, bàyyi nañ ko mu dellu ca nam meloon. Ñi ngi koy seetaan, waaye ku ko def moo raw fuuf ak tooñ gum tooñ boppam, tooñ jullit yépp, tooñ kooka. Ki nga xam ne moom danaan jox ma nangam ma door laa dugal ci lislaam. Kooku xëy na daa xamagut, wala mu di ko jafeel, defe ne daa jafe. Lislaam lu yomb la, lu yomb. Li muy santaane lépp nit mën na ko, junj naa ko léegi. Ñu tàmbali ko won nag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñi ngay jëfe diine, nekk ca te di ko jëfe, yam ca képp. Moo tax sëñ bi nee na woon: "Wala tusaaxib in aradta suxba." Saa boo bëggee koo àndal ci lii nga nekk, moytul yatt yii. Na nga moytu ku am xelam neexut. Kum xelam neexut mooy kuy nattable digganteem ak suñu borom. Léeg-léeg mu def, léeg-léeg mu bàyyi. Luñ ko ne baax na mu def, di ca wut ab yool. Waaw, jëf ca am ab yool, te bu ko jëfut yaakaaru ca dara. Kooku luy pas-pasam? Fasut dara. Lu baax des koy def rek ngir Yàlla. Wala boog mooy kenn, mooy koo xam ne daa dese. Ku dese dëgg-dëgg fa sunu borom mooy koo xam ne pas-pasam dafa des, day nattable saa su nekk. Moom lay doon wax ci Alxuraan ne bu leen jàpp ne ku ay bëtam muuru, ay gëtam muuru mooy selmaxa dëgg-dëgg. Déedéet, fa innaha la taamal absaaru walakin taamal qulubu allati fi sudur. Ku xelam sëgg mooy dëgg-dëgg silmaxa, mooy ko dese ci pas-pas. Wala ku añaan, koo xam ne day xool li nit ki am muy diine ju wóor ju muy jëfandikoo, mu añaanee ko ko ba noppi naan man de su ma am na ci diine yoo xam ne nangam ak nangam ak nangam. Wala muy yàq bopp nit ñi naan gis ngeen koo xam ne kii day def nii def naa, waaye ah, bu ngeen ko xamoon nee ma ko xamee, xamalu ko dara, daa añaan rek. Añaan dëgg-dëgg ni ñu ko jàngalee, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, mooy la nit ki séentu nga fës, ngay ñaan Yàlla mu bañ koo am. Li ne fi moom te muy lu ñëpp soxla, nga ñaan Yàlla mu tàggoog moom. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye nee na it moytul di ànd ak koo xam ne lu mu gis bëgg ca, lu mu gis rek bëgg ca, lu mu xas ba gis gisatul lam yoroon, waaye la keneen yor rek lay soxla saa su nekk ak nu mu ca mën a jote, donte daf koy xañ diw jot ca. Waaye nee na it kii ma wax ak keneen ku bëgg na jël, booy wut fooy ngoon nale wala nga defa yendu ji, nay doon foo xam ne saa boo fa toogee dolliku ci sa wàllu diine ak ci sam xel. Su boobaa mën nga àgg fa nga jëm. Bu dee pas-pas booy soog a tàmbali di ko soog a jàpp muy diine lislaam, su boobaa saa su nekk da ngay gis loo ciy gën a sawarloo. Loolu nag ma delluwaat ci ne tënkuwut ci aw tur, tënkuwut ci aw sant. Doonul ne jataayub diw bu sant nangam wala bu tudd nangam rek warees na faa mën a toog, déedéet. Am na jataay yoo xam ne da nga fa toog ba jóge fa, doo fa dégg diine, doo fa dégg sax lu am xel di jariñoo. Loolu nag kenn du fa joxañ ku bëgg a dugg ci lislaam, rawatina kuy soog a dugg ci lislaam nga xam ne dafa aaje ku ko làddanti. Léeg-léeg nit jànkoonte ceeg jafe-jafe yoo xam ne day mujj sax xàddi, ndax du gis ku ko gunge, du gis ku ko gunge, du gis ku ko waxal. Nangami nit tuub nañ, amul njariñ. Lu dul la muy néew néew, ña nga wéy ak seen diine di ko dund, da koo gën. Lu néew te fees dell ak lam war a feese moo gën lu ne jóp Te yoru dara. Rubba rajulin qiimatan ka alfi wa rubba alfin qiimatan ka uffi. Am na ñoo ñit, am na si ñu nekk bitim réew, am na ñu ne ci réew mi, gis kum bëgg, kum bëgg wala kum xemeem, ndax bëgg ak xemeem yaar yu jege lañ te bokkuñu. Lam ko xemeem mooy suñ ko ko mayee mu am këyit kese, mooy nangu naa dugg ci lislaam. Bu dee góor la, bu dee jigéen noona, bu dee jigéen ji la bëgg, bu dee góor gee ko, bu jigéen jee ko bëgg wala góor gee ko bëgg. Waaye nag góor ñi ñoom la ci gën a joxañ. Am na ci ñoo xam ne ña jaaree ci ñoom tuub ne bala ma koo takk day tuub, jigéen ña nangul ko ko, te fekk moom mii amul pas-pasu dara lu dul bu ko takkee mën a am këyit kese. Bu koy takk ba am këyit, bàyyi ko dem yoonam wala mu dellu ci lam nekkoon. Ñaata ñoo fi ñëw fii ci dëkk bii di kalaame boroom këram bañ ko mayoon moo ko dugal ci lislaam, bàyyiloo ko lam nekkoon, te wóor na ko ne kooka du jëf-jëfi jullit. Am na si ñu am ndimbal bàyyi waaja mu dem, ñu jàpp diine ji. Am na si ñu amoon nattu bàyyi waa ji, bàyyi wale diine ji. Loolu nag ku ci nekk war na koo baal xel, te kum ca xamit bu xasee bay takk takk bu wér, mu fas ko yéenee raw, ndax nee nañ ab xer su bëggee tee sàkket wi day taqaloog sàkket wax. Te loolu ku ne mën naa xam comme daal. Su ko defee liggéey bi yaatu na lool, waaye nag nduxum li na ci biir bari lool, di yàq am ak nit ay doom ba noppi fekk ci turu islaam tudde ko tur yu baax, jubluwaay ba lu am këyit, ba mu amee këyit la ko sànni dem yoonam, kooko dem mu dem. Loolu des na ko layoo ëllëg, dañ koy layoo ci ëllëg. Te am na ci xeeti nit ñi loo xam ne lu ñu jàpp jàpp nañ ko, waaye bokk na ci li ñuy xiirtale nit ki ba lislaam dugg ci xolam it, di leeyangenteeg moom ba mu nangu. Junj naa ko léegi, jar na weranteeg moom, jar na affronter ak moom ci njëkk ak teraanga ba ba muy nangu. Waaye da ngay dégg ku naan ku dul nangam rek daal di wax lu ñagas a ñagas. Ka dul nangam moom day gën a sori lii nga koy wax nii, te yow sa yow nekku ci di kenn wootelewu la ci, ndax amoo bagage buy tax nga mën a woote. Kenn wootelewu la ci, kenn waxloowu la ci dara. Nit day dem ba laal pas-pasu nit koo xam ne kii sax day mujj far bañ lépp, bàyyi la mu bëggoon a jàpp lépp, te ci moom la jaare, wala mu jaare ca wax ñépp ñam ko bokkal la mu leen bëgg a wax, te fekk moom kenn dong la koo xam ne kenn wax loowu ko, xamul lu muy wax te wër te wax. Te bañ a naagu ci ne kii ñu dugal ci lislaam ëllëg da koy bàyyiwaat rek, déedéet. Xoolal sa bopp, gis nga nit ki danañ ko jur ci lislaam te doon ab jullit, danañ ko jur ci lislaam te doon ab jullit, mën na koy wax ka def, waaye pas-pas bi dara nekku fa, jëf ja wettiliwu ko. Su boobaa suñ ko àtte ëllëg duñ ko boole ci biir jullit yi. Yàlla ñu ci Yàlla musal, Yàlla noonu Yàlla dafa dégg ak topp, te musal ñu seytaane ak pakkam, te dimbale képp ku bëgg a dugg ci lislaam mu yombalal ko ko ba mu yomb lool. Te bu fekkee ci ña moom la jaare it, ñu fexe ba lislaam ji dëggu ca moom ci ay jëf, la ca dib xolam moom moo koy xam mook Yàlla, waaye nañ fexe ba làggal cëram yooyu ci jaamu Yàlla gu leer, di ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, sëriñ bi bindal na ko ci téere yi mu jàngale ba mu leer nañ. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Lu ngeen ci bëgg moo ngi fii si maktabatu Touba Darou Sam. Am nanu ay parfum yu neex a neex bàyyeekoo si àdduna wërngal këpp, ay sikki Amérique, sikki Guerlain, ay parfum yu jëm si saafara. Bu ngeen bëggee ay moolu xasida, mool asnan wala mool Italie, Talla Diagne, Daaru Minam xasida, waaye tamit yemb na fi plastification, photocopie en couleur wala noir et blanc. Fii si maktabatu Touba Darou Sam ñu ngi fi wecceeku carte de membre Touba sa kanam, Nuuru Daarayni. Mbokk yi, gaaw leen gaaw woote si numéro yii di 77 233 24 39, 76 673 18 83 wala 76 661 09 19. Maktabatu Touba Darou Sam mooy barab bi leen yembal lépp luy jumtukaay ngir xam-xam, jaamu Yàlla wala ay yëre yu yiw a yiw, lépp leen fi fàggu ngir seen bànneex.
قدست سري يا.
قدوس متليا.
Ah mbokk yi, nee naa lumière décoration ngir seen chambre, seen salon, seen balcon, liñ la si defal amul fenn. Waaye nag ay ventilation assortie de luxe. Ah xanaa nag moom lii lu bees la, dama ni tàq ma ni ay miroir seen salle de bain. Bu ngeen bëggee ay meuble de salle de bain si anam yu mucc ayib, ay lavabo, commode, miroir LED, da ngay laal rek mu tàkk. Lii nag moo xarala. Dama ni du kenn ku dul Bâtiment Plus Import Export. Évier si mbooleem xeet, waaye nag baignoire deux personnes ba si une personne, mbooleem xeetu robinet ngir seen salle de bain, ngir seen kër, seen waañ, fépp daal si biir kër gi. Robinet yi yemb na, waaye nag réservoir 5000 litres ba 500 litres, tànn sa bu la neex lay doon. Bu ngeen bëggee nag peinture, jàpp leen ni ñooy le numéro un des peintures, peinture canadien ya gën a gën a gën baax loolu ngeen di peinture avec étanchéité. Bâtiment Plus mani moom la ñëpp di wër, ndaxte li leen indil si ay matériel yu xarala. Nee naa la sunu ventilation si mbooleem marque am nañu ay Windi 90, ay Kulomtom, Kulomtom 140, 120 ak yeneen xeetu produit, ay cabine de douche chauffe-eau yi nag. Waaye nag ba ci gën a neex mooy automatique, léegi la ndox mi di tàng, même pas une minute. Ah mbokki Sénégal, mbokki Touba, ñëw leen ngeen découvrir Bâtiment Plus Import si Touba. Ñoo ngi si Daaru Xudus, jàkkaarloog marché bi. Bu ngeen fi accès, jàpp leen lépp luy carreau sanitaire, lumière, peinture, duñ ca morom. Boole koog nag mbokk yi yomb ba tax ma ni Bâtiment Plus Import Export, notre force c'est la qualité.
من بمجد مجد خصمها وجل بجاي المنتقى.
Pour nos amis agriculteurs, yéen waa Touba ak li ko wër, soxlaatu leen ngeen di dem fenn. Ñëw leen, ñu ngi nekk fii ci rond-point héliport Touba, CCPS Touba, 77 529 48 12, 77 082 31 18, CCPS Sacré-Cœur VDN 33 868 78 68 wala 77 615 32 32, CCPS rue Valmy 77 082 31 18 wala 33 821 14 80, CCPS rue Tolbiac 77 401 55 69, CCPS rue Fleurus 77 122 23 42. CCPS, la garantie de la satisfaction au prix halal.
Touba ca kanam.
Nii mu doxee ak fi mu àgg, Sëñ Tuubaa rek la.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Te it ni mu doxee ak fi mu àgg, niiw na mbooloo mu jóg dara tax leen jóg ñu jóg àgg fa. Déedéet, dëgg Sëñ Tuubaa amul benn société boo xam ne yaakaar naa ne mën na ko war na ko mën a ëpp doole ci Sénégal, wala bu ko lu ko ci ëpp doole it bu doxee tuuti dana tiim société yëpp, ndax Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek la ak mayam yëmul fenn. Fu ngeen bëgg màgg fa rek dina ko mën na ko dana ko weesu. Ndokk bi nga xam ne man caa bokkoon, fii lañ ma fekkoon, ma ànd ko yéen. Ndokk bi nga xam ne caa bokkoon.